Amaat nañu mbégte bu baax, amaat nañu contentement bu baax a baax a baax. Mbokk yi seen Lutte TV, ñu ngi leen di siyaarewaat bu baax, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax. Mbokk yi nag, retour bi na ko gaa yi xaar. Jamono nag dafa am ci lu ma nekkoon, waaye daanaka léegi rek mu sotti. Waaye mbokk yi nag, tey bu ñu gisee fi ma nekk nii, yaakaar naa ne fii kenn du ko laaj. Maa ngi Tëngéej. Fii moom mooy place su Maam Coumba Lambaye, noonu lañ koy waxee, muy Ndeppe. Boo gisee li tax ma ñëw fi nag, dafa am lu tax. Xale boo xam ne nii bi mu duggee ci làmb ak léegi yàggul, dama koy wax toujours sama communication. Yaakaar naa ni daaw géej la dugg ci làmb, waaye tey am na ci benn niveau bu mu yegsi. Li ci njëkk nag mooy fulla ak fayda ak jom bi nga xam ni moom lay dégager. Gis nañ sa combat rek dafay yokk lu baree baree bari. Tey nag am na sens, mooy fi mu dëkk Tëngéej, gëm nañ ko, jox nañ ko bopp. Gis ngeen bu amee combat, événement lay nekk ci bés bi, ci dëkk bi. Dangay gis paa yi ak maire yi, xale yi ak ñëpp jóg jëmmal ko, ñëpp jóg dooleel ko. Mu am lu mu def ci làmb nag. Ci daanaka 5 at yi mu def ci làmb, wala bokk 4 ans yi mu def ci làmb, am na ci 12 combats, am ci 10 victoires ak 2 défaites. Loolu nag, loolu gar mi moo koy maye. Mu jóge ci bés boo xam ne nii bés bu am solo la ci làmb. Baol Production tëggoon ko, drapeau suñu yaay Aïda Mbodj, yaakaar naa mu nekk 20 ans wu drapeau. Loolu nag ñu ciy félicité bu baax ki nga xam ne moom mooy Assane Ndiaye. Digganteem ak Abou Ndiassé, digganteem ak Abou Ndiassé nag, ma fàttaliwaat rek, mooy combat bu taxawoon la, benn promoteur moo ko taxawaloon, mu yàqu. Waaye gis nañ bi mu yàqoo, ñaari promoteur ñu ngi waat ci diggante bi, ba ki nga xam moom mooy Assane Ndiaye taxawal ko, muy combat amateur, di combat bu neex, di combat bu rëy nag. Bu mu taxawee, mu indi ay polémique diggante Diamaguène ak Tëngéej, waaye noonu loolu nag làmb la, bu jeexee jeex na, waa Diamaguène ak waa Tëngéej ñoo far. Waaye ñu gis combat bi taxaw, xale bi génn réew mi dem Espagne, am leneen lu mu yokk. Loolu dinañ ci ñëw. Dégg nga booy neen dañ neen day delluwaat. Ma bàyyi ko mu nuyoog mbokk yi seen Lutte TV. Alpha, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare, di la jox wàcc, di la félicité nag bu baax a baax.
Waaw, di la merci Balo. Waaw, ñu lay siyaar di wax onze billah, ginnaaw bi ñu jullee si yonante bi, di sant suñu ñaari waajur. Waaw, di wax Sénégal yaa na fi jàmm yàgga, di wax jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, di ñaanal Cheikh Babacar mu kabaro yaa na fi yàgg te wér.
Mais maa ngi lay félicité, mais booy da ngay ñàng ah.
Waaw, merci, dégg nga, bàyyil tooñ waay, mooy loolu.
Bés bi ni mu rëy, Alpha 2 daan Abou Ndiassé jël bu rëy ba pare zibilewul, deful dara, lu tax?
Waaw, loolu dara, ñun mis nañ bés bu rëy quoi. Waaw, bés mis nañ bés bu rëy quoi. Naam, bés du rëy si ñun tamit te bés du tuut si ñun quoi, mis nañ ko daal.
Tukki bi sa diggante ak Abou Ndiassé taxaw, ndax adversaire bi moo tax nga yokk, moo tax nga tukki, wala carrière bi la, wala lan la?
Waaw, carrière bi la rek. Waaw, mooy loolu. Di sant sama staff bu baax, lépp ñoom la quoi, idée boobu. Di leen si gërëm bu baax a baax a baax, parce que yomb si xale quoi, bu mel ni quoi ñu teel kaa génn, xam nga, mu dem sans esprit ñëwaat. Waaw, am na lu mu def si ñun lu bari quoi.
Mais secret bi lan la? Ndax tukki bi yàggul, mais da ngaa ñëw yokku volume bu baax, indi doole.
Waaw, mooy loolu, secret bi mooy li ñu manqué woon fii rek la ñu wuti woon, temps de récupération bi. Waaw, am ay courses yu ñu teg si code rek moo tax.
Kon différent wu fii ak foofu du benn.
Waaw, du benn quoi. Waaw, bokkul quoi. Am courses yu lay teg si yoon quoi, ak temps de récupération bi nga li nga daan ñàkk fii da nga ko am foofu quoi.
Mais ñaata séance nga doon entraîné foofu?
Foofu trois séances laa daan def. Fajar gi damay dem géej, su ma jógee géej damay jubal saal, ñëw récupérer waat, ngoon gi ma demaat saal.
Fajar gi boo ñëwee da ngay nelaw bu bonne heure?
Damay su fajar gi bu ma ñëwee du ma nelaw, damay jóg 6 heures dem géej, su ma fa jógee ay 8 heures yooyu noonu damay jubal saal direct. Su ma jógee saal ay 1 heure yooyu, 2 heures, damay ñëw dallu ba 20 heures ma delluwaat saal.
Waaw, 20 heures ci guddi ngay dem salle?
Waaw, 20 heures si guddi laa dellu saal.
Bu demee 20 heures salle, ban heure ngay yegg si sa kër?
Waaw, maa ay 23 heures yooyu rek.
Mais da ngay ñëw rek après nga dallu.
Damay ñëw dallu, noonu laa koy jàppee quoi. Di sant tamit ki ma nekkaloon Saliou quoi. Waaw, jàmbaar la quoi. Waaw, di leen santaal bu baax, mooy loolu.
Ma dégg gars yi ñu ne bu Alpha 2 amaatee benn avance day delluwaat.
Waaw, loolu gars yi ñu ngi si. Waaw, mooy loolu, lu gars yi bëgg rek ñun bëgg nañ ko quoi. Loolu.
Nga jël adversaire boo xam ne nii dama dégg ñu làmb ñu bari ñu ne ci làmb ñu ne est-ce que Alpha nekkul def risque ak staffam ak yooyu daan la. Nga jël koo xam ne nii peut-être moo gën a dis sax yaxi Bambilor, muy Abou Ndiassé.
Waaw, man ku ma xam dëgg du wax loolu. Waaw, ñi ma xamul la ñooy critiquer quoi.
Gars yi dañ laa umpale.
Waaw, dañ maa umpale te balaa ñu may xam mooy loolu, ma jeexal sama génération daal.
Balaa ñu laa xam nga ub làmb.
Ma ub làmb daal, noonu la demee.
Yaakaar naa ne tey képp ku nekk ci làmb rek nangul na Alpha 2.
Waaw, noonu la demee. Waaw, nit ki moom doo taxaw naan jàmbaar la. Waaw, boo wanee rek gaa yi gis. Waaw, taw dañu wane quoi.
Léegi coow li bari diggante Diamaguène ak Tëngéej, tey lan ngay wax waa Diamaguène?
Waaw, dara, làmb la woon rek, après bu jeexee jeex na quoi. Waaw, parce que bi ma ko daanee moom dafa def jëfi jàmbaar. Waaw, dane ma ndam yi Yàlla na la jik. Waaw, te loolu jàmbaar rek moo ko mën, ku dul jàmbaar du ko wax. Waaw, di ko ñaanal bu amaatee ndam bu dul waa Tëngéej, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Da ngay delluwaat Diamaguène wala pare nga fa?
Non, lu mu laaj rek, ñu moom ku ñu laama boole moom bu ñu ko tegee si yoon moom nice, voilà.
Mais booy instant bi sa delluwaat Diamaguène, loolu dina baax ci yow?
Non, làmb la rek, bu ñëwee Diamaguène am nañ fa ay adversaire, faneen ak faneen am nañ fa ay adversaire, mais fu ko suñu borom tuddee rek noonu lañ koy defee tamit.
Mais léegi balaa may ñëw ci biir géew bi ak bëre bi, mais booy coow li quoi, mbooloo mi lan la quoi?
Waaw, mooy li may wax rek, lépp taalibe la. Waaw, li may waxoon rek ñi mooy loolu, duñ samay supporter, sëriñ bi moo ñu boole. Voilà, mooy loolu, liñ moom rek laa leen jox, man tamit ñoom tamit ñu jox ma li moom moom rek. Waaw, yi rek teggil la daal, mooy loolu ak Baay Faal gi ñuy dund quoi.
Da nga maa wax avant bés bi ngeen ma gars yi toppee ñu la défaite ak victoire.
Waaw, toppee ñu ma loolu quoi, mooy li ma war a moo tax ma sëriñ bi moo ñu boole. Voilà, taw feex rek war sëñ Tuuba.
Kan mooy idolu Alpha 2 ci làmb?
Waaw, mooy loolu, man sama idole mooy loolu, waaw.
Ama Baldé.
Waaw, mooy sama mbër quoi, Ama.
Mais yaa ngi rêvé bés ñëw nga bëri ak moom?
Waaw, ñaan nañ Yàlla bëre ak ñoom toll fi ñu toll quoi. Loo gis rek si benn la commencé. Noonu la demee nag.
Lan moo tax Ama Baldé nekk sa idole ci làmb?
Waaw, mooy lu làmb laaj rek da koy def. Day mobiliser, day bëre mu neex, bu ñëwee day def fulla ak fayda, te loolu lañ namm si mbër daal.
Yow loo jël ci moom?
Waaw, mooy li muy wax rek, bu fekkee bëre dañuy bëre, bu fekkee daan daan lañ gëm dañuy daan, bu fekkee tuus lañ gëm dañuy tuus mu neex.
Yow loolu lépp loo ci gëm?
Waaw, li mu wax yéen ñett yooyu yëpp si mu ngi si biir géew te dañ koy def. Bu ñëwee dañuy dëggal suñu bopp, bu laajee xeex dañuy xeex, bu laajee bëre dañuy bëre. Waaw, bu laajee fulla ak fayda def ko dem tamit dañ koy def.
Mais par rapport ak fi làmbam toll, muy Ama Baldé bi nga xam ne moom mooy sa idole ci làmb, mu nekk ay jafe-jafe ci làmb, loo koy wax, ban conseil?
Waaw, dañ koy ñaanal Yàlla rek, waaw, mu jóge si lii ñëwaat nekkaat si parcours am rek, loolu rek lañ koy ñaanal, jàmm rek.
Léegi jërëjëf, loolu am na solo. Ma ñëw rapidement ci biir géew bi, gannaaw coow li ak lépp, arbitre bi sifflé wala avant arbitre sifflé, ma gis Alpha 2 bu serein, Alpha 2 boo xam ne nii gis naa waa Tëngéej naa est-ce que Alpha sax ñeme na waa ji, parce que Alpha dafa sérieux. Arbitre sifflé ak ni nga bëree, ma gis nga def ay erreur yu bari, benn sant dem nga sax ba mel ni ku xaw a sukk. Erreur yi lan la?
Waaw, du dara, làmba ji dañ may yeb rek. Xam nga li ngay yóbbu, maanaam si li ngay def sa xel ak li ngay fekk foofu doon benn quoi. Mooy loolu, man ñëpp xam nañ ne man bërekat laa quoi, mais làmba yi ñoom ñëpp dañ gis ne booy bi day xeex quoi, xeex la gën a mane. Moo tax loolu la ñuy dëkkal si nopp booy bi quoi. Man moom ku ma xam, su ma jàppee day jeex, boo ma jàppee tamit day jeex. Waaw, mooy loolu.
Ban erreur nga def ci bëri bi?
Waaw, xaw nañ ci juum parce que dóor nañ ay direct yoo xamante ne maanaam du ma ne ñor na sax, mais ñorul xom quoi. Xaw nañ ci def tuuti erreur. Mais tamit liggéey nañ si tamit rapidité boo xamante ni tey jii bu ñu jëloon yenn poids yi dañuy ñàkk suñu làmb.
Abou Ndiassé ne coppe sa tànk, waa Tëngéej yëpp tiit.
Waaw, mooy loolu, ku xamul Alpha 2 rek mooy tiit ak sëñ Touba Mbacke billaahi. Baro man moom mën naa la wax benn affaire, man moom boo ma daanoo ba toog sama kaw góoma ne daan nga ma de. Waaw, bëre boobu moom mu ngi ci man quoi.
Kon bi Abou Ndiassé ne coppe sa tànk, yow amoo benn pression?
Non, amoo benn pression, parce que bi mu coobatee sama tànk dama ko suruxal mu ñëw, ma dégg ko sama loxo, dóor ko ñaari coup, siggiwul ba léegi, ma daw dabu ngembale àndax moom, wëndaaloog moom. Bu loxoom bi muy jàpp si laa ko faaxee dindi ko àndax moom.
Mais da ngaa mën a bëre de.
Waaw, macha Allah, ñuy jàng rek.
Mais baa xam nga da nga jël la bu rëy Abou Ndiassé.
Waaw, mooy loolu, jël la moom du gan si ñun, jël la moom. Waaye su ma juumoo li ma daan si làmba alors mbapat wala jël boobu est-ce que gënu si, mooy loolu gënu si. Waaw, yaa ma gën a xam yi ma Moo si gën a ndaw de, bëreeguma sax Badou barke sëñ Bamba.
Li ngay bëri lii moo si gën a ndaw.
Waaw, gars yi nee nañ xam nga bëre bi Moo war a feeñ quoi. Waaw, te dina feeñ léegi incha allah.
Gaa nga bàyyi xeex bi.
Waaw, gaa yi nga bàyyi xeex, mais mënuñu ko bàyyi, bëre dóor la ñu wax de. Waaw, fépp la safee.
Léegi Alpha 2 daan ki nga xam moom mooy Abou Ndiassé, c'est-à-dire Alpha ngi màgg, Tëngéej kenn xaju fa, Tëngéej yëpp génne. Est-ce que Alpha ci jëm boppam xam na ni waratul def erreur ci làmb? Alpha nag war naa xam ne nag léegi nekkatul mbër mu ndaw, Alpha nag war naa xam ne léegi mbër mu mag la.
Waaw, mooy li may wax rek Baro, xam nga boo amee staff boo xamante dañ lay teg si côté, am ay kilifa yu nekk si ginnaaw. Waaw, yow boo daan def erreur rek doo defeti erreur, yaa ngi dégg? Waaw, erreur mënul ñàkk si doomu aadama parce que ñun ay xale lañ quoi, mais suñu borom dañoo dimbali ñoom staff boo xamante ne maanaam ay kilifa lañ quoi. Waaw, te loolu waaw dañ ci fierté quoi, dañ ci kontaan bu baax a baax a baax, parce que dañuy xam fu ñuy teg suñu tànk bu baax, te dañuy xam tamit am fu ñu bëgg a yegg si làmb, te erreur waroon, te gis nañ li ñuy topp suñu ginnaaw du Tëngéej kese de. Waaw, dëkk mooy topp suñu ginnaaw, mooy loolu.
Léegi Abou Ndiassé jeex na, Alpha ay sibilam ci làmb ñan la Alpha war a bëreel?
Waaw, man ñi ma war a bëreel man samay moroom rek, combat jànqay.
Waaye bëggoo ci paay?
Non, bëgguma si paa wax dëgg Yàlla, man bëgguma ko paa bu ma may chance, man samay moroom laa bëgg a bëreel. Dama bëgg a bëreel koo xamante dana ah Alpha 2 kii de mooy loolu, staffam bëgguñu xam nga carrière am.
Booy yéen a ngi may dégg, Alpha kala war a bëreel yéen?
Mooy loolu, fii duñ fi lim benn booy, mais ko ñu làmba, waaw mooy loolu, ñu làmb amatul maanaam kuñ ciy bañ. Làmba maanaam amatul kuñ ciy bañ, du maanaam du coow la ñu ëpp xam nga, du ay victoire la ñu ëpp. Voilà, buñ dugalee stade ñun tamit dañuy dugal stade, kan la mooy problème la ñëw ñu bëre. Voilà loolu.
Yenn booy dégg naa ñu ne Siteu bu Ngor.
Waaw, ba tey moom bu bëggee rek ñu pare nañ fi pour ñëpp bari ñu en tout cas daal avance maanaam du lambee fii.
Dégg naa poids bari bari.
Déggoo ma la, avance maanaam du lambee fii quoi.
Booy tëngee di leen perturber quoi, lan la moo xewoon foofu?
Waaw, làmb ak coow la rek xam nga. Tey jii bu fekkoon ni maanaam ñoom ñooy bëre, ñun ñu ñoo taxaw foofu, noonu lay demee rek. Kan nañ jàpp ne làmb ak coow la rek. Voilà, noonu la demee nag.
Mais est-ce que amul benn ranking bu juddu ci diggante Diamaguène ak Tëngéej?
Non, làmb la rek di nga maanaam avance bu xasee ba taxaw diggante Diamaguène ak kii, maanaam foofu ranking du question de ranking, maanaam luy jaayal bés bi la quoi. Te boo dañ doon jaay seen bés, xam ne waaw seen mbër moo xew la tey, waaw nii lañ mën a def quoi. Waaw, bu jeexee rek après jeex na quoi, mooy loolu.
Loolu am na solo. Ay ambition, ay bëgg-bëggu Alpha 2 ci làmb lan la?
Waaw, mooy li ñuy wax rek, ñun moom gan suñu bëgg-bëgg mooy ñu weesu fii quoi, yóbbu Tëngéej fu sori, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax, te incha allah yàggatul léegi rek dañu dégg foo xamante maanaam xam nga, waaw yow doo toog sax naa Alpha 2 koy bëreel wala nangam ak nangam, da ngay xëy rek waaw ñu wax la, noonu la demee.
Roi des arènes mu sa xel.
Waaw, déggoo li ma la xanaa kuy bëre ku ne loolu ngay opté ji. Waaw, te ñu ngi si tànk yooyu quoi. Waaw, du loo xam ne da ngay toog di ko wax nii, waaw mooy loolu.
Xam nga loolu lu koy may?
Waaw, ñu ngi si bu baax. Sànq wax naa la sa biir wax, man la dama nekk booy waxoon dama am saa boo xamante maanaam ay kilifa ñoo si nekk, tax am nañ yéene foo xamante ne ni man bëgg nañ ma àgg fa. Waaw, kon li ma koy may ma xam nga lu dara ñàkk fayda quoi, te yabu ma leen sax, am na cër bu ma leen jox quoi, ba tax maanaam xam nga ñoom ñu teg ma fenn fi. Di ñaan Yàlla xam nga Yàlla bu si dara rax quoi, mooy loolu.
Ngay bëre xale yi jël seen alal di ci def, xale yi ànd ak di la topp, des fois xale yi bëre dem sax def yéen a def ay soog ci yoon beek yooyu, lan ngay wax xale yi?
Waaw, noonu la demee, mooy li may wax rek, man xale yi laa am quoi, boo ma gisee maa ngi si biir xale yi, man ñoom laa maase, ñoo samay morom, ñooy lépp. Waaw, man jàppee ma leen maa leen mag wala dara, Yàlla moo ñu boole ñuy ànd rek, ñu war a ànd quoi, te suñu ànd damay ñaan bu ko dara, waaw Yàlla bu seytaane rax. Waaw, di maasa wa ñuy def soog, waaw mooy loolu.
Da ngay demaat léegi wala da ngay bàyyi ba am combat?
Waaw, gars yi ñu ngi si, bu jëree suba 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 dañuy dem. Waaw, ñoom ñooy samay kilifa si lépp. Waaw, duma leen jaani si dara. Tey tey buñ pare woon ni ma doo fi toog, duma fi toog. Waaw, parce que ñoom laa bàyyi sama.
Mais am naa écho ne promoteur oo na la di la wax sa diggante ak Ama bu Yaraax.
Waaw, am na ku ma woo di ma Ama bu Yaraax ni ma ndax pare nga, ma ne ko laaj ko moom ndax pare na. Moom bu paree sama staff bëgg rek naas, ñu pare nañu pour ñëpp bari.
Kon avance su Ama bu Yaraax dàqoo ko?
Daa ko man dama daa ko avance mbër bu ko jaree. Voilà, noonu la demee, ñu fay ñu lu ko jar moom gaan day xew de. Waaw, mooy loolu.
May dégg booy di wax Mama Lamine 2.
Ah dégg nga, ñoom ñëpp làmb la, ñooñu ñëpp laa lay wax nii làmb la.
Waaw, ñoom est-ce que dinañ ñeme bëreeg booy bi sax mooy problème bi. Loolu la quoi, wax ji foofu la quoi, est-ce que ñeme nañ bëreeg booy bi?
Mais catégorie boobu niñ toll ñoom ak yow, est-ce que mënoo am jafe-jafe ci ñoom?
Non, non. Bëre boo ko xësee ba man amul luy diis si yow, amul luy waaw luy fees sa bët si ñoom. Mooy loolu. Bara dañuy contact ay 100 kilos, 100 jëm kaw, te mooy loolu. Voilà, noonu la demee. Dijja dëgg rek a gën la, barke Yàlla.
Damaa gis benn mbër boo xam ni bokkul ci écurie Lebu gi, waaye sa frère la, muy Sococim. Mu gis que combat bi mu daj ci ay coono ànd ak yow jàppale la.
Waaw, kooku maanaam suñu lépp la quoi. Donc moom lañ daan topp quoi bi nekkee xale. Waaw, di roy si moom lu bari xam nga. Kan tey jii maanaam buñ amee bés moom mu ñëw taxawuñu, amaana daa am cër buñ ko joxee moo tax mu fay ñu loolu. Waaw, loolu kese la. Waaw, di ko ñaanal Yàlla, di wax sonn na ci combat bu baax a baax a baax a baax. Taw fee rek woon sëñ Touba.
Ak sa waa écurie bi gis naa gars yëpp daj rey seen bopp si bés bi.
Waaw, noonu la demee, mooy li may wax rek, écurie Lebu gi maanaam cat ba cat quoi, duñ lim kenn. Cat ba cat, mag xale ndaw ñëpp a si sonn. Man bu ma amee bés écurie Lebu gi ñëppay bàyyi seen lépp ñëw. Waaw, loolu mooy li may wax rek. Waaw, yow yaay nangu daal, boo nangoo rek waaw da ngay yombal ñëpp ak sëñ Touba, te noonu la demee. Di lay ñaanal waaw ñoom ñëpp jaamu daal, di wax jàpp nañ si bu baax a baax a baax a baax. Combat bi damay bëre ji ñëpp naa maan daf teeyal teeyal teeyal, bul xeex bul xeex bul xeex. Kan loolu yëpp yéene la quoi. Waaw, mooy loolu.
Lu tax ñu ne bul xeex teyal?
Waaw, mooy loolu. Amaana soxla woon ndam li quoi.
Da ngaa jiwoon bu passé.
Waaw, damaa juumoon quoi, ñoom xam nañ ne waaw bu ma jàppee waaw loxo day dar gémmiñ quoi, mooy loolu.
Yaxi loolu la ma wax ne la ma am nga sens ni la bul jàppoon bu mu ne ma yaxi mu ne ma Alpha su ma ko jàppoon sax mu gën a ñaaw.
Waaw, noonu la demee. Waaw, moom dañ koy ñaanal jàmm rek. Waaw, bul teel a bàyyi sa carrière quoi. Waaw, doxalal dem rek. Yàgg yàgg mooy loolu.
Yow yaa ngi xalaat di revanche bi.
Waaw, sama bor kenn du ma ko fayal, maa koy fayal sama bopp. Mooy loolu, dégg li ma sama bor kenn du ma ko fayal, maa koy fayal sama bopp. Waaw, moom na def nanga rek.
Loolu am na solo. Yaakaar naa ne bi nga bëree ba léegi yaa ngi soog a def, yaa ngi soog a génne. Ñi si jàpp ñëpp ñu bàyyi la nga gërëm ñi si jàpp ak ñi nga xam ñoo la taxaw.
Waaw, mooy loolu. Làmb ji daa am lu mu laajoon rek moo tax déggoo ñu fen si média wala déggoo ñu. Waaw, daa am fu ñu waroon yóbbu quoi, moo taxoon ñu toog dëxëñu déggal suñuy kilifa tamit, mooy loolu. Te am na solo.
Mais balaa nga ñëw ci loolu sax, man dama gis Alpha 2 bu sanee, Alpha 2 boo xam ne nii combat bi dafa mel ni Modou Lo wala Balla Gaye bu doon bëree ci côté staff bi, jàppale bi. Alpha 2 boo xam ne nii pour nga gis ko sax problème la.
Waaw, mooy li ma la wax rek, moo tax ma la man dama am instant boo xam ne maanaam dama leen nangul déggal leen. Waaw, ñoom man tey su ma bëggoon a def dara sax ñoom ñu wax leen damay bàyyi def li ñu wax. Waaw, parce que sama njariñ la quoi. Waaw, daa am lu ñu bëgg si man quoi, te lu ñu bëgg rek laa leen defal. Voilà, man booy ndaw yi sax lu ñu bëgg. Waaw, ñoom.
Mais tukki bi dafa mel ni am na lu mu yokk ci yow ci côté communication léegi booy français nga wes wes.
Waaw, doo bañ wes wes baa ñu si biir waaye nga wes wes ngay baaxal lañ la ak
Booy bi léegi tubaab la, ab tubaab.
Tubaab danga baax rek, tubaab bi lan waaye.
Mais gars yi tukki ñëw, gars yi nekk fi naan
Non, man moom loolu, man moom ay média yi gaan ni laa mën a waxee ko waa wax dëgg Yàlla ni laa mën a waxee nag.
Booy kii français la.
Waaw, kanam gi ñuru na kanamu français, li booy bi wax rek mooy loolu. La visage mooy loolu day nax ñu bari la, mooy loolu parce que Yàlla.
Mais kontaan naa ci yow bu baax a baax nag, ma bàyyi la nga gërëm gars yi nga xam ñoo si jàpp yëpp yëpp yëpp, gars yi nga xam ñoo la taxawul yëpp yëpp.
Waaw, mooy loolu. Yow tamit di la santaat rek. Waaw, di ñaanal télé bi tamit yaa na doon dem ba doon ay télé télé seen Lutte TV quoi, mooy loolu. Waaw, Badou, damay santaat waa Tëngéej. Waaw, damay santaat waa Tëngéej ñëpp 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 ñëpp, di sant Rio Sel bi quoi. Waaw, di sant Àjjana zéro Bakar bi tamit, barke Sëñ Touba Mbacke. Tëngéej maa ngi bëgg waa ñëpp, di bëgg waa Kayaar bu baax a baax a baax a baax, di bëgg waa Ndar bu baax, di bëgg fukki penc ak ñaari. Waaw, di bëgg waa Ndar bu baax a baax a baax tamit.
Balaa ngay gërëm, question bi nag dama ko fàtte woon, sa diggante ak sa yaay. Gis naa ni bu Alpha 2 amee bés, gis naa ne carrière bi sax, parce que man loolu xam naa si dara, bu Alpha 2 amee bés keneen lay nekk, da nga gis ci waañ bi taxawaay bi, yéene bi sa diggante ak moom.
Waaw, kooku jàmbaar la, mooy loolu daal. Kooku waaw, kooku mën naa jigéen ju mën góor la quoi, ak sëñ Bamba.
Maire boo nekk toogal sax du toog ba léegi mu ngi koy jaayante. Barke sëñ Bamba, mooy loolu daal. Sama xarit la moom, sama waay la, di ko ñaanal Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba si kanam fekk suñu njariñ. Waaw, parce que waaw am na lu mu gée suñu carrière waaw, te mu ñuy waaw mu ñuy yedda bu baax a baax di wax làmb ni lay doxee, boo bëggee lii foo nga def lii, foo nga bàyyi lii, voilà mooy loolu. Te nangul na ko waaw, nangul na jàmbaar yi may topp yëpp. Waaw, xamul kii nii la mel, xamul kële nii la mel, parce que ñun ñëpp ay doomu aadama lañ. Waaw, te loolu dama neex quoi waaw.
Muy bandi amul.
Waaw, bandi amul quoi, noonu la demee. Suñu borom moo sàkk ñëpp, kam moom rek moo xam ki bon moo xam ki baax. Voilà, noonu la demee nag voilà.
Sa ay bëgg-bëgg ci moom lan la?
Waaw, sama bëgg-bëgg si moom bari na quoi, du maam lu ñuy toog nii di ko wax sax, parce que ñu bari maam dañuy toog ni dañ bëgg a def nii, dañ bëgg a def naa. Voilà, man loolu duma ko wax nii, mais waaw mu ngi fii quoi.
Mais kontaan naa ci yow bu baax, ma bàyyi la nga woote.
Waaw, noonu la demee. Di santaat sama boy Espagne yëpp. Waaw, di leen wax gis nañ lépp mooy loolu. Di leen ñaanal jaama fi ñu nekk. Di santaat waa Maroc bu baax a baax a baax a baax. Di leen santaat bu baax a baax a baax. Ba damay santaat waa Tëngéej, man waa Tëngéej ama seen fay quoi, parce que su ma jógee ñëppay jóg quoi. Barke sëñ Touba Mbacke. Di santaat sama staff bu baax a baax. Waaw, di santaat Paka Boy bu baax, jàpp na si làmba ji, ay ñaambay, ay asmer asugay, xam nga ay fula fula moom jàmbaar la quoi. Fula Mbay kooku dama koy ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Combat bi def na si waaw ay moyen am quoi. Te dañuy woo tamit, li ma gën a neex si moom du xaalis ba muy jox. Waaw, dañuy dem këram mu toog mu conseil ma, ñu ma comme li ma wax sànq rek, mu ñu ma toppee ma la victoire, toppee ma la ndam, dama bëgg ma mbër mu sérieux bu xam boppam di entraîner, xam nga jox ñëpp cër. Waaw, kon kooku noonu maam du xaalis bi mu lay may quoi moo tax nga koy seeti. Conseil bi waaw bi may dolli rek man tax na waaw man dama waaw barke sëñ Touba Mbacke. Di santaat ñëpp bu baax a baax a baax a baax. Di santaat tamit ah Rio Sol bi mooy loolu, ñoom ay jàmbaar lañ mooy loolu barke sëñ Touba. Di santaat tamit sama staff, waaw maa leen sant ñoom ñëpp cat ba cat. Di sant ñi may ñaanal ñëpp si làmb yi, am na ñoo xam ne sax bëgguñu may tudd seen tur. Waaw, maa ngi sant ñi ma doon ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax, woon na sëñ Touba Mbacke. Waaw, di sant sama doom lay waaw al borom jooy xam nga waaw mooy loolu quoi.
Mais al fi mu tëbee moo sori.
Waaw mooy loolu, barke Yàlla sa waay jàmbaar la, barke sëñ Touba Mbacke billaahi. Laa ma
Mais borom daaru di jàppale Diop doo ci mystique ba ma gis ko mu lay jàppale.
Waaw sa waay mooy loolu, mooy li may wax rek, yi nga maanaam sëriñ bi day boole mais du tàqale, kooku sëriñ bi moo ñu boole.
Mais est-ce que jamono mënul dox ba Alpha 2 ak Diop 2 war a bëri ci làmb?
Waaw, loolu dara, bu ñu waree bëre tamit dañuy bëre, mais sama diggante ak moom waaw. Waaw, loolu yàqu ko quoi, loolu sëriñ bi la quoi. Après làmb waaw jeex na quoi, mooy loolu. War na Sëriñ Touba Mbacke. Waaw, kooku tamit jàmbaar lañ koy santaat bu baax. Waaw, di bëgg Abdourahmane tamit borom yëmbal sama waaji, di wax mooy loolu quoi, yow kenn du la wax. Waaw, di bëgg Tooma bu baax nabi. Waaw, yow jàmbaar nga, yow kenn du la wax, war na sëñ Touba Mbacke. Waaw, victoire bii nii ngay gis nii, waaw waxaguma sax ki ma ko may na boobu léegi tooguma.
Kooko may?
Victoire bii nii yaa ko baax laa ko may quoi.
Mooy président.
Barki Cheikh Babacar Mbacke. Ki maa ko dikk ki barki sëñ ñun toog nii maa ko wax, ma ne ko dof mënoon naa, ma ne ko victoire bi yow laa koy may incha allah. Barki sëñ Touba Mbacke. Te mooy loolu quoi, wax baaxul sax sëñ Fallou. Mooy loolu barki sëñ Bamba. Waaw, maa ngi santaat Paka Boy bu baax, jàpp nañ si bu baax làmba ji ñaamay mooy loolu mère Asugay. Waaw, leen sant bu baax. Ab Kayre ah noonu la demee mooy loolu. Waaw, di sant ñi ma jàppale si làmba ji ñëpp. Waaw, ay laxaat ñoom ñëpp maa leen sant bu baax a baax a baax. Ay waaw Fula ñu ngi koy woowaat mooy loolu, jàmbaar ji kenn du la wax. Di santaat Tëngéej ñëpp, di santaat mafia Tëngéej yëpp, jàmbaar yëpp. Waaw, maa ngi bëgg ñëpp, di bëgg maanaam xam nga convent yëpp, boo Jakarta maan yëpp. Waaw, xam nga di santaat waaw c'est le vert noir quoi, élément mu koboro maa ngi waaw di wax gis nañ ñaan ñëpp, di wax c'est Babacar Mbacke yaa na fi yàgg te wér rek mooy loolu.
Jërëjëf, loolu am na solo Lamine. Tey xale yaa ngay tàccu de. Xale bi ñu jël si woon wax naa ko léegi nii, bi ñu duggee ci làmb ak léegi yàggul, waaye am na lu mu yokk ci làmb. Ah, gis ngeen léegi bësam événement la ci dëkk bi. Ah, ñu koy ñaan suñu borom Ndam la jikko. Di ñaanal ki nga xam ne moom la doon bëral muy Abou Ndiassé, ñu koy encouragé bu baax, di ko wax ne loolu mooy làmb. Moom fi mu mujjee daal daan, gis nga làmb noonu lay doxee. Abou Ndiassé ba mu fi mujjee moom moo daan Alpha 2, ñu daan ko.
Ah Badou, maa ngi jégaluwaat quoi, fa laa war a njëkkee quoi, di bëgg sama jàmbaar yi caabi féete ginnaaw yëpp, di leen wax dof day métti rek, mais kenn du dee léegi rek barke sëñ Touba Mbacke, mooy loolu.
Jërëjëf, loolu am na solo. Ah, Abou Ndiassé ba mu fi mujjee moom moo daan Alpha 2, ñu daan ko. Waaye tey gis nga làmb noonu lay doxee. Ñu ngi koy wax ne xaaye la na góorgóorluwaat, nekkaat ci yoonam, ndax làmb am na ci moom yaakaar bu baax a baax, ndax mosul simmeeku rek nga ne Abou Ndiassé mii xanaa entraîné wul. Làmb li mu laaj daf koy jox, waaye noonu la ñaan ndam mooy dugg, waaye benn mooy génne. Kon moom ñu ngi koy encouragé, di ko wax ni mu ngi nekkaat ci yoon bi, di félicité Alpha 2 bu baax a baax a baax a baax. Moom it na ko làmb bàyyi xel ci lépp nag, ci bëre bi, ci xeex bi ak fulla gi ak ci mobilisation bi. Mbër moo xam ni wax ba mu duggee ci làmb ak léegi yàggul, waaye commencé naa fayee ko ay millions. Loolu nag yëpp suñu borom la. Kon ñu ngi koy félicité bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal suñu borom jikko li des ci carrière suñu borom sàmm ko. Noonu laa koy ñaanalee Abou Ndiassé, di ko ñaanal mbër yëpp, ndax ñun làmb rek lañ fi nekkal. Aca Baye Fall baa ngi siyaare bu jeexee jana gars yi nag ñu ngi bëgg nag ñëpp, di siyaare ñëpp, di jox ñëpp seen wàcc. Ah gars yi, noonu la demee. Ah jaarama borom de Waaye fii amul wax moom amul fi moom wax jën rek waxal.
Noonu la demee nag. Waaw, noonu la demee. Di wax Liss Ndiago na jël avance seen papa ak Ñang Baalo, bu dul Ñang Baalo bëgguñu. Noonu la demee. Yaaga maar a ngi ne yaaga maar deux.